Docteur, sa biir wax sànq dafa am lu ma ci ñaar yu ma ci noté. Mooy sa biir wax wane nga ne maanaam li ñu topp naan Màkka dafa war a woor tey, ñun ñu oor suba, loolu dañ ca war a dëñ. Ak beneen bi moom mooy wane ne l'islam bi yenn saa yi niñ koy diisalee warul diisee noonu, du yat woy téye rek di dóor. Muy ñaari ponk laa ci tiire. Bi njëkk bi mooy dañu yàgg dégg loolu que waruñoo woor parce que Màkka tey la woor, donc ñun suba la ñu war a woor. Mais sa biir discours dégg naa ne ñun de ni nga waxee dafa mel ni ñun bu Màkka wooree rek war nañoo mun a ànd ak moom woor. Lan moo indi différence boobu noonu?
Loolu cosaanu Yàlla ba muy tànn àddina bi, fu ko neex la tànn, moom moo tànn Màkka. Yàlla nag, est-ce que dañ ko war a wax ne ko lu tax nga tànn Màkka? Yàlla moo tànn Màkka, wàccee fa alxuraan, wàccee ko ci weeru koor. Mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor wi ci lañ wàcce alxuraan. Buñ la nee fan la, fooy wax? Màkka ngay wax. Lu Yàlla tànn nag amatul lu tax mu tànn ko, at amatul ñuy déglu keneen ku ñu wax ne Yàlla tànn na feneen. Yàlla tànnul feneen fu dul Màkka rek, feneen la. Te Yàlla dafa wax ci alxuraan li tundira ummal qura, ndey dëkk yi ci turi Màkka yi la bokk. Boo ne Màkka, Màkka la. Boo ne ummul qura, Màkka la. Mu ne ummul qura wa man xawlaha, ndey dëkk yi ak dëkk yi ko wër. Ku dul ndey dëkk yi rek, ci dëkk yi ko wër nga bokk, noppil. Loolu tànn bi Yàlla la, moo ko tànn. Yonent bi juddoo fa, alquran juddoo fa, penku bi ne fa, ñi tëdd ci bàmmeel yi jublu fa. Kooku duñ ko laajte. Est-ce que war nañ koo weddi pour teg fa lan? Déedéet. Kon Màkkay Iblis rek a fay sës. Ñépp Màkk la ñuy jublu. Jàkk yi Sénégal dafa dajeeg penku, ñu jublu Màkka, mais ñi nekk ca penku Màkka ñoom dañuy jublu sow pour jublu Màkka. Penk amul, fi Màkka féetee moo am. Sénégal nag dañoo nekk ñoo xam ne dañuy wax ba weddi seen bopp, weddi liñ gëmoon, weddi lépp, waaye mënuñoo weddi ba ne Màkk du jubluwukaay bi. Lu ne am na référence, lu ne am na référence. Référence su diine l'islam ci géographiquement mooy Makka. Bu amee fu cay tegu mooy Médina, te ka nekk Médina doomi Makka la. Foofu la ñuy waxee. Mais su fekkee ne Sénégal dañu am seen weer, Canada am seen weer, Australie am seen weer, kon kañ la ñuy woor?
Mais est-ce que nekkul ci waxtu yi, maanaam tey jii dañ naan réew mi mi ngi ci bëccëg, beneen réew mi ngi ci guddi, est-ce que nekkul ne loolu moom moo tax ñu ne kon bu Màkka
Waaw, d'accord. Kon ñaata guddee am, ñaata bëccëg am, ñaata guddi? Am naa ak yow ci loolu. Ay ca ku ne sa guddi, ku ne sa bëccëg. Waaw, ñaata guddee am ak ñaata bëccëg moo am? Fi ne nii am nañu or samedi, am nañu or dimanche. Dana nga dégg ñu woor altine, talaata sax xëy na, même bu bëriwul, mais ay xëy na am na ñoo xam ne talaata ngay dégg ne woor ne.
Mais foofu am naa laaj bu ma bëgg laaj ah. Par rapport ak wax jooju. Benn question bi njëkk mooy: est-ce que Màkk moo ñooñu gën diine? Parce que suñu mag ñi ñu am ñun, ku fa dem Màkka da nga leen di jaaxal. Waaye beneen laaj bi tamit mooy Màkka googu ñuy wax tey, am na ñoo xamante ne fii Sénégal dafa am ci ay kër diine ñu tënku. Ñooñu dañuy toog di xaar ndigal, war a xaar ñu ne leen weer wi feeñ na. Kon loolu est-ce que du incohérence?
Ma dolli si beneen laaj. Mën naa ko doon. Lu tax ñun tamit ñuy séntu weer? Konoon kay nañ toog rek ne Màkka buñ gisee ñun ñu gis. Lu tax ñun ñu am commission buy séntu weer rek, di waajal séntu weer rek, bu ngoon Ñu toog, waaw, Màkka lu tax ñuy séntu ñun kon?
Mënoon nañ toog rek xaar Màkka. bu wooree rek.
Màkka séentuñu.
Xam nga moo gën a rafet doonte li du wurus yàq wax la. Moo gën a rafet doonte li du wurus yàq wax la. Neel wurus la wala du wurus rek. Est-ce que am na beneen dëkk bu ñuy tàgg tëkkale ak Màkka, muy fii muy feneen? Fekkee dëkk boobu am na, dem fa boxol jàkka ji fu ñu ko jublu, fu mu jublu. Dégg nga wax ci fi damm jàkka yépp, jàkka yi nii lañ def tourné, ñi ko féeti nii Jublu fa, ñi ko féetee ne jublu fa. Boobu rek fi am. Màkk rek moo am jàkka jox ne noo jublu rek noonu la. Yeneen jàkka yëpp Màkk la ñuy jublu, kon Màkkaay dëgg. Dégg nga, maanaam su fekkee ne tey dangaa dellu ci téere Yàlla bi, dafa am benn laaya boo xam ne moo àtte mbiri weer yi. Dafa wax ne yasalunaka, yonent bi, ñi ngi lay laaj anil ahillati, ci weer yi. Baatu hilaal mu ngi jóge ci hël la, feeñ na, lii feeñ ci weer yi yii feeñ. Mu ne xul, tontul yow yonent bi, fa mu ne Yàllaay wax de. Hiya mawaaqiitu linnaasi wal xajj, ay nattukaay la ci nit ñi, comme tey kañ la ñuy, kañ lay nawet, kañ lay noor, kañ lay lolli, kañ lay cooroon. Loolu mooy ñeenti kii saison yi. Mu ne wal xajj nag mi ngi daanoo ci aj. Xam nga li Sénégal li tax li gën a bon mooy dañuy jël seen dëgg di ko raxasee njàmpe. Njàmpe mënta xoos dëgg ba mu lu dul dëgg ba mu nekk dëgg. Maanaam nga déggee ci ne Yàlla fi mu daane yi fi mooy aj gi mi ngi daanoo, mooy tax ngeen xam kañ la aj. Kañ la aj lan mooy lan? Mooy bésab Arafaat. Kañ lay doon? 9 fan ci weeru Tabaski, ca na ko Màkk gisee. Keneen ku juyoog Màkk daanu nga.
Waaye est-ce que diina ji ci Màkka la tënku?
Waaw.
Est-ce que diina ci Màkka la Ah.
Waaw, ca Màkk la tënku. Waaw, fa la tënku.
Ah, je pense que diina ji yaa diine di islam.
Déedéet, keneen amul diine, déedéet, keneen amul diine.
Dafa am ay charte ak ay ponk islam ñu tënk. Yooyu loolu duñu war a basé wu ci Màkka, dañoo basé wu ci waxu Yàlla.
Dex ak walangaan, xam nga walangaan di jógee ci dex ga walangaan du de ndox la, ndoxum dex gi la, mais du dex gi, du cosaan li bokk. Fekkee ne loolu la, dañuy am alxuraan yi wolof, séeréer si am alxuraan yi séeréer, pël yi am alxuraan yi pël, bambara yi am alxuraan yi bambara, mu dem. Déedéet, kaafatan nit ñi ñëpp la fii. Dama ne la.
Dañu gis waa France ñu dugal benn communiqué ni ki bërki démb ci guddi, wax ne ñoom ci la ñuy woor. Ñu gisaat itam dëkk bu mel ni Mali ñu def ko, Serigne Sang mi ngi koy brosser. Est-ce que du xëy na ñun dañoo refuser maanaam avancer même ak les nouvelles technologies, mooy taxaw bañ a séntu weer, mais ñu wax ne kat au moins def benn communiqué génne ne suba la ñuy woor wala tey la ñuy woor? Loolu est-ce que du moo war a nekk xëy na solution bi?
Sëriñ bi, bul sonn, alxuraan da nga ko yor ba mu jeex, doo ci gis France, doo ci gis Mali. Xam nga loolu.
No, exemple laa joxe.
Déet, dama ne déet, defe naa alxuraan, man dañuy wax suñu base mooy alxuraan.
Oui.
Alxuraan amul Mali, amul France, amul Paris.
Non, dama joxe exemple mooy que ni.
Déet, déet, waaye boo joxe exemple xanaa day wéeru ci kaw dara. Xanaa takkandeer day am takkandeer.
léegi
Dafa nànk rek. Du yàgg mukk ba takkandeer wéeru ci loo xam ne du takkandeer la ni moom. Takkandeer ci borom takkandeer rek lay wéeru.
Moo tax ma ne est-ce que du ko développement bi foofu la war a dem mooy que ni
su fekkee ne nattale bu bon nga wax. Nga teg, dama la koy génneel. Takkandeer ak borom takkandeer.
Waa léegi lan moo war a nekk solution bi?
Yow da nga ne Takkandeer ak takkandeer, may la takkandeer amul, borom takkandeer a am.
Léegi lan moo war a nekk solution bi? Ndax ni réew yooyu di def, nga xam ne man njort naa sax xëy na ñoom dañuy jokk ci Màkka, ñun ñuy séntu weer. Fu loolu moo tax ma joxe exemple bi, mooy que ni ñoom Màkka la ñuy waroon wala en général réew yooyu lu ci bari. Est-ce que du xëy na loolu moo war a nekk solution bi fii au Sénégal?
Ñun waxuñ luy solution, luy cosaan lañ wax.
Waa léegi solution bi lan la?
Yét man xawma solution, man cosaan laa xam. Ku ne am nga sa cosaan. Mooy këla jur bala fi mooy sa cosaan. Mënoo aju feneen. Même ki la jur bu ajoo feneen, yow du tere yow yaa ngi aju rek ci benn ligne ci li nit di jaar ba judd. C'est-à-dire que juuyoo ak Makka ak Medina ci wàllu diine gi lu tàmbali di xew ci jamono yii la, bés bu ne ñay wax wax yooyu gën a bëri. Même boo ñëwee fii Sénégal, ñi fi wax itam du ñu noddee mukk lu mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga déggee ci ma dëkk Màkka. Doo gis mukk muhammadan rasulullah ba de juddoo Pasirip, mbaa mu juddoo ngeen ngi neew, mbaa mu juddoo Ñaaxar.
Ngayeen sabax.
Déedéet.
Yonent bi kay benn la.
Kenn ki la, fenn fi la. Waaw, loolu affaire bi loolu rek la.
Waaw, mais man sama problème mooy man ba léegi dafa leerul sama bopp. Nga baal ma, parce que aussi man dama jàpp ne tey jii Màkka du donte tey jii fu ñu jublu fa la ñuy jublu, ku ñuy suul fa lañ lay jubal. Waaye est-ce que ñun dañoo war a topp Màkka ci lépp lu ñu def? Parce que du Màkka lu ñu def rek mooy yoon, mooy dëgg. Parce que aussi boo waxee loolu rek am na juwaloo bu am ci suñu mag ñi fii.
Déedéet, déedéet, mag ñi maal leen nga na xam ndax ci laa bokk.
Waaw.
Waaw, ñooñu xam naa liñ xalaat ak li ñu wax ak li ñu bind bàyyi fi, xam naa ko.
Ah, kon ñeneen ñi am choix nag ne dañuy xaar ba gis weer wi soog a Te dina may na leen ko.
Loolu Yàlla ton na la bu yàgg. Yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu.
Wallaay.
Ku tànn leneen lu dul islaam, boo ko tànnee amoo tànnee, amoo dara.
Mais est-ce que forcément tous les musulmans dañoo war a woorandoo? Est-ce que lu divergence boobu mooy def force l'islam?
Ma ne Yàlla daf ñoo aaye féewaloo, juyoo ak féewaloo, Yàlla daf ñu koo aaye. Dafa ne wala tafarraqu fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Mu ne bu leen tasaaroo kontarante, ndax kon da ngeen di soof, fatafshalu, da ngeen di échec. Man ku lislaam nekk sa problème, awma sa solution. Man lislaam rek la am comme solution. Li mu wax, li Yàlla wax it, du ma ne li Amine Niass wax, du ma ne li Baye wax, du ma ne li Baye Baye wax, ndax ñoo ñëpp bokk nañ di ay jaam Yàlla.
Ok, mais kon bu ñu la déggee daal, fii ni ñuy séentoo weer ak ni ñu joxalee suñu diine gi des na.
Dama ne dafa tolloon jamono. Dafa tolloon jamono lu xew Màkka léegi yow nga njëkk ko yëg, ki nekk Màkka amutoon. Yàlla aj as weer wi ci kaw, nañu xool leen weer wi. Terewul kat léeg-léeg danañ gis dara teg ko weer wi, fekk du weer wi. Amoon na fi at moo xam ne Koweït dañoo séentu ne weer waa ngi ni, ñu portale ko, ndeke du weer wi, mars la, mars bii.
Planète Mars.
Juste pour rebondir.
Mars, xam nga nu mu tudd ci olof? Marax.
Mars.
Marax la tudd, xam nga marax?
Marax.
Marax.
Timis.
Marax moo tollu timis.
Timis, waaw.
Timis, waaw.
Noonu la tudd ci arab mirriix, te itam mirriix lim tekki ci arab mooy marax. Ci ak marax, boo ko séenee marax, marax lay niru. Moom la gis foog ne weer wi la gannaaw gi. Mais comme ñoom borom xam-xam yi buñ bindee wax ñu respecté leen, bañ waxee ñey wax ci diine dañoo ñëw ne bés boobu dañ koy fay. Séentu nañ, gis nañ luñ foog ne weer la, waaye gannaaw gi bañ ko settantalee gis nañ ne ñun ñoo def erreur, dañuy fay, ñu jeex, amul leneen.
Waaye léegi bu weer wi njëkkee feeñ Sénégal nag, bu fekkee ne weer wi Sénégal la njëkk feeñee ko Màkka, nu ñu def?
Ni CFA di def rek.
Ni
CFA.
Convertir ko.
CFA. Bu euro dévalué nu muy def? Dama lay laaj rek. Ñun nangu ñu bu euro dévalué ñu dévalué suñ xaalis.
Dem inflation.
Te suñ xaalis la, du xaalis France. Boo fa demee ñu la bii du fi dox, te ñoo ko defar de.
Mais
Bu daanoo ñu daanu, bu yéegee ñu yéeg. Waaw, euro sax nangul nañ ko loolu, te nangul nañ ko yoon ci Yàlla Muhammad. Mais y a un problème.
Mais tontu bi leerul de. Dama ne bu fekkee weer wi feeñ na feeñ na Sénégal, xam nga dañ ne bu feeñee Màkka, Màkka mooy dirigé, mën nañoo wax.
Mais man
Bàyyi ma tontuwaat la.
Waaw.
Dama ne la, ñu def ni CFA di def. Bu euro dévalué, CFA dévalué. Bu euro yéegee, CFA yéeg.
D'accord.
Docteur, man dama bëgg a laaj pour lu gën a
Euro mooy diine l'islam ja wàccee ca Makka.
Parce que si question bi la.
Ku dëkk Makka mu wàcc ci moom, mu waxee ci làngu waa Makka. Yow laaj googu dafay yóbbu ci fu gën a garaaw foofu. Mooy ñun léegi buñ jàngee ni mudhamataani, mudhamataani ku fi xam lan la tekki baatab mudhamataani ci alxuraan. Mudhamataani olof yi ngi koy jàng xamuñ lu mu tekki. Xam nga waxoon naa ko fi ci jëmmi jamono ne alxuraan da ngay jàngee jàng ci ne am na télé bi mu koy woor ci benn weeru koor ni cërëb jigéen, cërëb yi soxna Mariama mi nga xam ne daf koo téye, Yàlla defal ko. Boo nee ci barke cër boobu ne amin, Yàlla daf koy nangu. Te baat cër bi ngay tudd lu ñaaw la, waaye bu ko alxuraan tuddee fay rafet.
D'accord.
Justement.
Dama la bëgg a wax ni la sëriñ bi dafa am toujours foo dem mu am courant rek, def ko am courant rek, am na contre courant.
Mais contre courant du sori.
Mais ba léegi leeragul saa boobu.
Pour mu jëm ci leeral bi
Maas may ma bàyyi
Mais solution bi ba léegi joxewu ko.
Non, problème.
Non, xam nga dafa exposé le Loolu laa ko doon laaj sànq.
Dafa ne fu Màkka weeru feeñ ñu wóolu ko, julli jëpp dañu war a woor. Léegi weer wi feeñ njëkk a feeñ Sénégal ba kon bu fekkee ne loolu la ñuy wax, waa Màkka dañu war a ànd ak Sénégal woor. Loolu laa bëgg laaj pour mu leer.
Su fekkee ne Màkka dafa remplacer, su fekkee ne Sénégal dafa am lu fi ne lu remplacer Màkka, waaw. Est-ce que xam nga fi fenn fu remplacer Màkka ci kaw du Sénégal bi?
Léegi waxu yonent bi nag.
De damay laajte. Waaw, nga ne.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne bu fekkee ne jullit bu maandu bu ne weer wi feeñ na, ñu wóolu ko, mais kooku war na, ñëpp war nañoo ànd ak moom woor.
Ah.
Léegi bu fekkee Sénégal parce que Ah, waxul loolu.
Déedéet, yoon déedéet, yoon fi waxul loolu. Déedéet.
Ah, d'accord.
D'accord.
Mën naa ñëw problème bu amee.
Waxul loolu.
Docteur Ahmed Khalifa.
Man ci arab mooy koo lu tolli olof koo ñoo ak koo bokkul. Dafa ne ku gis na nga woor, ku gis, ku gis. Kon nag bu ku gis boo ko déggee ñi gis dee ko wax ci man shahida minkum, man mooy ki nga xam ne mooy kenn ki nga xam ne shahida minkum ci yéen. Man shahida nag du yóbbaale minkum. Boo tax mu daanee ko la nag fal yasumhu, ay fal yasumhu huwa moom kooka mooy or du orloo nit ñi.
D'accord.
Jafe-jafe bu amee, lii gën mooy ñu xool fan la problème bi amee ngir ñu mën koo saafara, ndax bu ku nekk di xëccee sa boor day gën a indi joote. Mais man li ma lay laaj mooy lan moo waral wala lan moo tax ba Sénégal ñuy am ñaari korité, koor ñiy woor tey? Problème bi fan la nekkee? Suñ doon laajte dañ naan à qui la faute, ñu duut ci baaraam gi ngir xam ko.
Xam nga yow ak ñi ëpp ci ñi ci saal bi, yéen bu Noël jotee rek, le 24 décembre rek, foog ngeen ne mooy Noël. Xam nga chrétien orthodoxe yi nekk Russie ak Grèce, xam nga ñoom kan mooy Noël ci ñoom? Février. Xam nga loolu?
Lu tax?
Est-ce que yéen ñëpp xam ngeen li tax suba 1er avril dugg nañ ci sax léegi?
Le 4 avril.
4 avril.
Waaw, d'accord, mais 1er avril, xam nga lu tax ñu di ko wax? Loolu du ci tooñ naan tey 1er avril. 1er avril ci la at mi daan tàmbalee, moo remplacé le 1er janvier. Am loolu xamuloo? Bañ toogee nag ba décidé ne léegi 1er janvier mooy bopp at mi du xam nga lu tax 1er avril di nekk bopp at mi? Parce que mooy le début du printemps. 21 mars ci lay solstice bi di am, mais ñi ngi koy commencé le 1er avril, muy juróomi fan après. Kooku moo daan nekk bopp at mi. Ba bu ñëwee na la suba la at mi tàmbali, naxee mbaay ci la jógee. Donc il faut cosaanu yëf yi, maanaam tey jii dañoo jël diine ji def ko question bu ñuy débattre. Affaire diine du débat.
C'est dogmatique.
Ok.
Soit nga gëm Pape Sané.
Lii la Yàlla santaane: qulil haqqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Lii moo jógee ci Yàlla, ku mu neex nga ànd ci, ku mu neex nga bañ ci ànd, loolu wàññiwul Yàlla dara.
Maanaam problème bi foofu la jógee kon.
D'accord.
D'accord. Léegi man professeur, lenn laa bëggoon laajte, ma ne ndax loolu du loolu mooy point de discorde bi? Mooy buñ ne ci hadis, xaw ma lu wér la wala wérul, ni que woor leen, woori leen soo leen gisee weer bi. Feneen ñi ne déedéet, dañ ne woor leen obligatoirement bu yooyu jullit yu wóor taxawee ne weer bi feeñ na. Tey est-ce que du ñaari yooyu moo ñaari kii yooyu moo indi véritablement le problème?
Déedéet, néew ko ji nga tey jii bu fi ay juriste nekkoon dañ ko mën a attester. Suñu code yii ñu fi ne ay moo code pénal, moo xam code civil, code commercial, code de la famille, code bu mu mën doon, code de la route, am na ci yoo xam ne article yoo xam ne ca Napoléon la woon te ba tey mi ngi dox. Léegi nag li fi ne mooy ba nga xamee ne jumtuwaay yi ñu may ñu xam fu Màkka toll ci weer wi amutoon, weer wi moo nekkoon référence, parce que am na sax dëkk yoo xam ne seen diggante ak fi yonent bi ne Medina ay demi journée la lañ koy dox ci géléem, te woor nañ ba ci ëllëg sa Màkka do yonent bi door a woor.
Mais ñooñu dañu nekk ci force majeure loo xam ne mënuñ ca dara. Attey force majeure nag moom la ñu indi léegi. Loolu bu njëkk force majeure loo xam ne mënoo ci dara. Yow yëgoo ne yént bi woor na, nooy woorandeeg moom? Loolu nekkoon fi solution. Léegi dem nañ ba yow mii am nga mbokk mu nekk Màkka, mën nga ko ne léegi weer feeñ na Màkka ba ñu ngay woor na, ñu ngay naafi la, mu ne man ne loolu maa ngi Màkka waaye yëguma ko. Mu dem laaj ko keneen, kooku ne ko dëgg la, mooy ne yow mu Sénégal yaa ma yëgal li nekk Màkka. Xanaa loolu rek doy na. Su fekkee ne àddina bi dafa daje woon ba nekk benn dëkk, Màkka ne ci diggante ba, xanaa kon boo wooree ñeneen ñi war a woor. Loolu rek la. Ni ñu ko Yàlla waxee ci Alxuraan mooy Alxuraan kii Màkka mooy ndeyi dëkk yi. Kon yow Muhammad na nga wax ak ndeyi dëkk yi ak ñi ko wër. Ku newul dëkk ba rek, ndeyi dëkk yi rek ca ñi ko wër nga bokk. Jeex na.